Merci de nous recevoir chez vous avec votre chaîne préférée Elmo TV. Am mbégte ak contentement tey jàkkaarloowaat ak yéen, waaye nag am naa ndaanaan lu mag loo xam ne kenn dootu ko présenté kenn. Boo leen ko xoolee di ngeen xam ne ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Dama koy bàyyi mu nuyoo, présenté wu, ñu ànd ak yéen. Salaamaaleykum Pawlish.
Ah, maaleykum salaam, maaleykum salaam. Maa leen nuyu bu baax a baax. Damaa sonn sax ndax télé yi bari nañ fee ñëw, damaa dem ba pare ngeen ñëwaat. Kon tey il faut ma wax ak yéen parce que yéen samay xarit ngeen te dama leen bëgg, da ngeen mën a liggéey. Tey soo wootee conférence de presse, yéen ñëpp ngeen ñëw, dama ciy kontaan. Ma defee ko fii tamit ci place borom Nukumaan, borom ginaar yi nga xam ne ginnaaw Yàlla doomu day ma di soo la wootee fii la dama woote, dama ñëw defee ko fii. Il faut ñu waxtaan ma ne yéen mu gën a xóot daal, parce que tey damaa kontaan tey te damaa woote, ñëpp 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 wuyu si ma. Kon damaa kontaan trop, barke Alxuraan, damaa kontaan.
Ñoo la gën a kontaan, ñun ñi def déplacement ak dérangement fekk si la ci li nga xam ne moom nga doon def tey, muy sa conférence de presse. Pawlish Mbaye, waxal sénégalais yi lay seetaan, kan mooy Pawlish Mbaye?
Waaw, Pawlish benn xale la, benn phénomène, xale boo xam ne la phénomène la. Tey àdduna Sénégal bëgg nañ ko, àdduna bëgg nañ ko. Tey ginnaaw Yàlla, tey su ma dem ba bay def sama conférence de presse te dama ciy kontaan, di ci ànd ak samay xarit, di ci ànd ak samay mag, di ci ànd ak samay staff ñi may dimbali, sama ñi may dimbali baax a baax. Xoolal lii, xam ne ñi defal ma lii, sama waa staff a ngi nii nag, ñi defal ma lii. Te clip bi fii lay daw. Damaa bëgg tey ci nit ñi xaar clip bi, incha Allah suba nga xam ne Pawlish tey, Yàlla rek dooleel Pawlish, Yàlla rek ma dooleel ak samay nit. Tey ginnaaw Yàlla, tey Pawlish bëri ko ci mbàtta la, pousse bu dem, pusul mu dem, ànd ak samay mag, samay xarit, ku ci mel ne borom Nukumaan, damay dool di ko wax tout le temps, doomu day Amady Bayaan, nga xam ne Nukumaan jàppale na ma ci bari. Sama son bi di damay ciy dimbali lu baree bari, lu baree bari. Barke salaatu fatiha moom wax ni ma Pawlish am, man maa ngi defal lii ak ñoom Baxaw, ñoom Kempes, mais Nukumaan jàpp na ci bu baax. Ma Amady nag aw ma fayam. Tey su ma demee ba jàppanteeg Nukumaan, Amady ci la bokk, sama papa jooju. Di nuyu tamit sama grand, sama xarit, sama lépp, muy Waly Balago, maa ngi koy nuyu, di nuyu, maa ngi nuyu Ndongo, maa ngi nuyu Ndongo bu baax a baax. Ndongo jàpp na ci. Ndongo dana ma Pawlish, man ko man ma sa oto man maa koy kii, rakku Nukumaan la. Mu ne Pawlish, sa oto maa koy fay. Ndongo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ndongo moo wax ne Pawlish, sa oto man maa la koy pentiral, maa la koy fayal, maa ngi def lépp, di def lépp, man maa koy def. Kon nag amul lu gërëm xarit Nukumaan yi, rakku Nukumaan yi, ku ci mel ne Alpha, maa lay nuyu daal baax a baax.
Pawlish Mbaye, bëggoon nañu xam, parce que boo xoolee ci conférence de presse bi, Pawlish kenn dootu ko présenté tey sénégalais yi wala àdduna sax laay wax, parce que turam tey yóbbu na ko fu nekk ci biir àdduna bi. Mais bëgg nañ xam, Pawlish album la génne wala single wala?
Man du ma génne album, man damay def li tey naan cento par cento, damay def cento par cento. Heure bu ma centré rek damay génne, parce que dama am ay staff yu am doole. Ndongo moo woo ba coow waxtaan ak Nukumaan. Ndongo ne ma Pawlish war ngaa génne ndaw, parce que lii ak lii 2 ans génne woo. Ndongo woo ma, jox ma xaalis bari, financé ma, ne ma Pawlish, ma ne ko waaw, mu ne ma rakku Nukumaan laa te Nukumaan damaa bëgg. Ma ne ko waaw, mu ne ma kon il faut ma financer pour que génne ndaw. Moo tax may def li barke salaatu ak xaritu Nukumaan, xaritu Nukumaan bi taxaw, Njaay gi nii taxaw, Njaay nga xam ne dañ maa dimbali, Njaay dimbali na ma. Pawlish, Ndongo bu ma pikiroo ma naan fay doom, ñoom it ñu dimbali ma bu baax a baax. Ndongo xaritu Nukumaan, borom Grand Yoff. Kon damay kontaan wér-wér. Tey man sama staff am doole, man dama staff yoo xam ne dañoo am doole, staff yoo xam ne bëri ñu tiitar, am nañ sutura te def ñu dara ngisal. Tey ñoom bu neexoon, barki Serigne Babacar, te fa waali mayee ñu may ko lu baree bari, mais man li may dimbali sax sama xol dafa kontaan.
Kuy lim say no kuy ku la defal lu baax, boo ko waxul, buy lim ay noonam na la ci boole. Ba tax na Pawlish Mbaye cité na ñi nga xam ne ñoo ko jàppale ci singalam bi nga xam ne moom lay waaj a génne. Mais dégg naa la sànq ci sa biiri wax nga ne da nga jël single bi titré ko li nga xam ne moo di ndaw. Lan moo la inspiré, Pawlish, ba nga bàyyi fi lépp nga wax li nga xam ne moo di ndaw comme titre?
Waaw, parce que ndaw dafa nekk loo xam ne dafa am solo ci réew, parce que ndaw xale yi dañ koy sagale, mais ndaw dafa am solo, parce que ndaw nit ñi dañ ko jàppee comprimé, parce que ndaw bu nekk tey ba moom benn comprimé teg ko ci rond point Ndoukoumane bii, rond point Ndoukoumane bii nekk.
Pawlish, balaa ñuy xuus, xam nga ndaw tey boo ko waxee dañuy jàpp ne ndaw xale la, xale. Mais leeralal ñu lan, maanaam lan mooy ndaw boobu ngay wax.
Virginité tey déjà, su ma virginité bu tegoon benn comprimé teg ko ci rond point Ndoukoumane bii, teg ko ci tali bi, ne xale bu ko naan dem France, comprimé bi fii lay maxee, parce que duñ ko naan, xale yi virginité duñu. Man nag xasoo ma, damay yeete. Am naa rakk bu jigéen, am naa mag bu jigéen, am naa ay xarit yu jigéen. Ku la ku jàpp ne dama xase, da ngay jàppale ne, mais barki sëriñ dama xam yaay, damaa yërëm yaay yi laa yërëm. Tey jur sa doom, ëmb ko, ëmb ko, ëmb ko 4 weer.
Bés bu tuuti na laa rey. Isee ko bés bu tuuti na laa rey. Mu nekk doom bu jigéen, lu ndaw nar ko sàggane muy ndaw. Virginité dafa neex ci xol, dafa neex ci xolu yaay. Ñu ne sama doom ji dafa vert, du ko gën a neex, waaye sama doom ji de ndeysaan lii ak lii moo raw kii, loolu neexul. Xale yi dama leen yee rek, bu leen ngeen téye seen vert yi, téye leen ko, bu leen ko sàgganee, dafa am solo. Moo tax ma way loo gëj a gis ndaw rek, xale bu fees dee la bul teral ndeyam laa gëj a gis. Foo dëkk nga tëdd, noo tudd nga tëdd, ku sa yaay nga tëdd, iPhone nga tëdd, cheveux nga tëdd, dibi nga tëdd, ginaar sa xale dañ koy tëdd, ak petit cola ak jonkin. Tey bu ñu nee ba xale yi tuddee jonkin, jonkin ñu tëdd, xam nga loolu ak Septonique, xam nga loolu. Waaw, jonkin xale yi dañuy tëdd jonkin ak corned-beef. Man boo gisee xale am benn xale bi tuddee corned-beef, damaa tudd Yàlla, damaa tudd Yàlla. Moo tax xale yi dama leen yee, foo dëkk nga tëdd, noo tudd nga tëdd, kuy sa yaay nga tëdd, iPhone nga tëdd, cheveux nga tëdd, dibi nga tëdd, dibi fi ñu demee tëddee dibi, ñu war a xoolaat seen bopp yi. Non, sànni sax dafa tuuti, corned-beef, xam nga ne bu ñu nee dëgg corned-beef war nañu xoolaat seen, man na xasew ma ne dama leen yee, dama leen yee de. Moo tax ma génne titre bi muy ndaw, loo ko ndaw rek laa gëj a gis. Moo tax.
Waaw, parce que boo xoolee moment bi ñu doon dugal, maanaam comme genre annonce bi ci soit réseaux sociaux yi, bari woon na ay polémique yi ñu naan Pawlish dafa yabaate, Pawlish waru woy lii ak lan, parce que comprendre nu ñu woon ne Pawlish li muy génn nii single la. Noonu dundee loolu bi nga gisee commentaire yi ci réseaux sociaux yi?
Waa mais parce que man ndaw dama cee gis loo xam ne déjà damay yee ci, dama ci yeete, parce que ñi koy blâmer bu nekkee jigéen dañoo amul, mais ñi leen ñor dëgg dañ ko am. Am na xale yu bari yu ko def si nap stade danoo fees dell, moo tax ñu def ko parce que dañ koo am. Xale bu soo cooy bi rek amoo ndaw. Ñu ko bëgg dëgg dañ ci am. Xanaa xamoon ndaw dafa neex. Gisoo ñu la sa jëkkër bu la dóoree nga fay, lu ko waral sa am ndaw a tax. Sa jëkkër dóor la nga ni nugum tëdd di jooy, lu waral lool sa ñàkk ndaw a tax. Noonu ndaw dafa am solo.
Waa Pawlish, ci ndaw boobu, xam nga ne jigéen mënul dindil boppam ndawam, te jigéen fu mu bone am na góor gu bon gu ne ca wet ga. Yow léegi yow yaa ngi woy jigéen ñi ci ndaw, lan ngay conseiller góor ñi nga xam ne tey jii ndawub jigéen ñi ñoom ñoo koy dindi?
Waaw, mais parce que man góor ñi amul lu ma leen di conseiller, parce que ni tànk soree ak ni mu so ni tànk soree, ñaari tànk sax ni mu soree, góor ko soo xajul, góor ko fa xaj yaa ko fa xajal.
Waaye tamit seeni kii dafa doy waar de.
Góor go fa xaj rek yow yaa ko ci xajal. Mais góor ñi dañ lay baab, iPhone nga tëdd, petit cola nga tëdd, corned-beef nga tëdd, nga bañ. Tey booy seeti sa far sol juróomi jiin, juróomi jiin, juróomi jiin nga sol ko, nga sol juróomi, dama lay exemple, tey booy seeti sa far sol juróomi jiin, sol boxeur, sol slip, teg ko ci biir. Waaw, mais parce que xale yi léegi boo xale yi danoo loo foo laal ñun kii, mais boo tëddee fas sa kanam su bu la sa far laale nga ne ko bàyyi ma chéri, bàyyi ma. Mais nga sol benn tubéy, sa far laaloo ne la chéri s'il te plaît, nga ne ko chéri pas souci, mais du yàgg. Nooy amee ndaw? Dañuy waxtaan nooy amee ndaw. Des fois ñu jël iPhone chinois yi teg ko foofu nax la, X-Max la jël chinois yi la ñuy jël nax la teg ko fi foo la bébé, nga ne ko pas souci, mais ngi bébé bu ma gaañ defal tuuti rek. Mais loolu ku bàyyi des soo nooy amee ndaw doo am ndaw.
Waaw Pawlish, yéen ñi nekk ci milieu bi nag bari ngeen ci ay morom, say yow ak say morom ci ñu ciy nax xale jigéen ñi, soit iPhone yooyu nga wax ak yeneen matériel yi nga xam ne jigéen ñi dañ ko bëgg, est-ce que yow bokkoo ci ñoom?
Non, parce que ñoom la neex, man dépassé naa fa may neexee, parce que maa ngi YouTube waxal benn ki way ki xew moo ma way muy waali. Dem naa France waxal ñett, am naa oto waxal juróom, Yàlla may na ma puxus ba dugal sama waxal juróom benn. Kon aw ma droit di nax jigéen, damaa jantal, damaa mën a solu te dama am caaj te boo Yàlla rek la, parce que Yàlla sàkk nit ne ko lii nii la mel, nii la nit mel. Moo tax Yàlla sàkk Ouzin, gisoon ni Ouzin mel ni ko Yàlla sàkkee Ouzin, kon kuddu luus comme kuddu yu weng yooyu loolu Ouzin mel. Moo tax suñu borom ay sàkk nit, moo tax Yàlla Ouzin Yàlla may ko loolu.
Sa digganteeg Ouzin dinaa ci ñëw ci.
Non, boo ñëwee damay sori, parce que Ouzin wax naa ci li ma ci wax, benn passage bi jàll rek jàll na, mi mel ne nga jël póolu ndox këpp ko, lu war a jàll jàll na, ñu changé débat. Parce que Ouzin duma morom daal, li français tay ni compte pas sama compte ko passé.
Ay ginnaaw bu ñu jógee ci li nga xam ne moom moo di single bi nga xam ne moom nga war a génne. Donc dañuy projeté ak personnage u Pawlish Mbaye, parce que à chaque fois dañ koy gis mu ñëw ak benn look bi, maanaam bopp bi solu beeg yooyu noonu, même mbàcc communication bi. Pawlish moom moo choisir am look boobu wala dafa am ku muy imité?
Waaw, man du ma imité kenn, parce que Pawlish Pawlish la, du ma imité min def ci àddina, parce que man Pawlish, man sama bopp laa imité. Du ma amul ñu ne Pawlish a def li, non. Su may roy damay roy ci ñoo xam ne déjà ñu baax lañ, mais du ma roy ci ay nit. Man du ma roy doomu aadama. Gisoo ba nit ñi di way nit, way may nit ma ay jaan la way, ay petit cola, ay ndoxum sedd, ay jonkin, ay ginaar yooyu laay way, ay crabe, ay netetu, ay paañ yooyu laay way. Est-ce comprendre te tamit? Waaw, parce que c'est normal, parce que ñooñu dañ leen fi bàyyi teg leen, parce que mais lu am solo la.
Ak son bi ki ma génnee tamit, ki ma génnee son bi, ñooñu dan maa dimbali, dan maa dimbali, muy Jibi ak Baxaw. Ñoo fekk fi ma toog. Kempes ne ma Pawlish, ma ne ko waaw. Kempes wax ak Nukumaan ak ndongo mi, Nukumaan ak ndongo. Kempes ne leen Pawlish la moo tax pourquoi pas Pawlish war ta génne son. Ah, Nukumaan ne ko lu ci war naa ko def. Ndongo ne ko man lu ci war naa ko def. Kempes tamit def ci lu baax a baax. Mario Kempes maa ngi koy nuyu, xaw ma fu mu ne, mais maa ngi koy nuyu, def ci lu rafet rafet. Moo tax tey ma way bi ñoom Baxaw jàppale ma ci bu baax a baax, Baxaw jàppale ma ci, Baxaw jàppale ma ci, parce que tey ginnaaw Yàlla, tey ginnaaw su ma génnee son bi, ñoom ci lañ bokk, Baxaw ak Jibi. Tamit maa ngi nuyu tamit jeune talent buy waaj a génn, ku mën a way, ku dégg, muy naa rapi, yal na ko Yàlla suturaal. Ku mën a way, dafa dégg. Rappeur yi bu yeboo ngeen am ngeen problème sérieusement, parce que Naara Pi dafa bëri ñu ko ngeem. Nukumaan dafa ko, Nukumaan nee na dama koy téye à main. Nukumaan meen na nee na Pawlish damay téye Naara Pi à main. Ah, Ndongo Ndiaye damay téye Naara Pi à main. Kempes waxi nopp, ñoom laay, ñoom Alpha, ñëpp dinañ jàppale Nukumaan, ñu dinañ jàppale Naara Pi. C'est que àdduna dafa yaatu. Léegi àdduna nee nañ àdduna dafa yàgg, mais nit ñi ñorul yàgg. Àdduna bañ xamee ba tey nit ñaa ngi gaañu, te nit ñaa ngi fi. Xoola àdduna ni naa day tukki, àdduna tukkeegul de, nit ñiy tukki. Déggoo ñu ne àdduna mooy yàgg, mais nit ñi ñorul yàgg. Moo ne ko ceebu rek na nga rafetal sa xol, parce que man ni ma mel suñu borom moo ko def. Barki Serigne Babacar Sy ma yaakaar, aw ma Serigne Babacar Sy moom laa dénk sama bopp. Sama maam moo may ñaanal. Tey du ma dem fenn lay ñaanal ma. Su ma jaaxle ba jaaxle, damay woo Serigne Babacar Sy mu dimbali ma. Su ma demee ba sonn, damay woo sama maam. Man du ma tricher. Benn waykat la am ci àddina, benn waykat, benn jour la am waykat, benn waykat la am, benn jour la am. Man loolu soo ma ko laajee, mi ngi mel ne nga naan poobar poobar la. Soo ma laajee, mi ngi ne ba xam poobar poobar la. Man waar laa xam, xaw ma beneen waykat, xaw ma beneen waykat ci àddina. Tey mosoo gis ñu ne Pawlish ki mus man sama baat ni poto, musuma dem benn soirée, musuma dem benn soirée ci àddina. Mu kenn mos a gis ne Pawlish. Man damaa sincère ci Wally. Tey Wally bu bàyyi woon way, barki Serigne Babacar Sy, man damay bàyyi way, bàyyi musique, parce que ginnaaw su ma amee fit ba def conférence de presse, Wally tax. Su ma demee fit ba nit ñi bëgg ma, Wally gën na ci taxaw. Kon tey bu noonu wasila, man mooy sama wasila, parce que moom ma dimbali ci lu bare bari. Xaal ma ku la yóbbu Europe amoo fayam. Moom damaa waroon bàyyi de, bàyyiwu ma. Ma yóbbu Europe ma ñibbi ci, damaa waroon bàyyi, mu gën maa téye, may ma oto, may ma terrain. Kon ko amoo fayam. Essayé comprendre. Kon man awma lu may wax ci moom, lu baax laa war a wax ci moom. Benn jour la am ci àddina, muy Ahmed Soli. Benn waykat la am, benn jour la am, muy Ahmed Soli. Man du ma tricher. Benn waykat la am, benn jour la am, muy Ahmed Soli. Man du ma tricher.
Pawlish Mbaye, wax nga ci Wally Seck lu baax loo xam ne amaana tey jii fi nga jaar ak moom jaar na fa ak say moroom ci lu baax. Ku la xam tey, Wally moo tax mu xam la. Mais tamit li ñuy wax bés du tuut borom lay tollool. Nga def sa conférence de presse tey, est-ce que Wally Seck teew na ci bés bi?
Yàlla dafa def ni Wally nee ko fi, mi ngi ci biir avion bi nii di ñibbisi nii, mi ngi ci avion bi di ñibbisi nii. Bu ko fekkoon day ñëw, parce que nit amul lu dul bésam. Parce que man Wally bu ñëwul sax, man tey ku ne am na empreinte, Wally mooy sama empreinte. Bu ñëwul sax, nit ñi xam ne Wally ñëw na si. Parce que boo nee Pawlish na Wally, tey amul kenn kuy wax Pawlish naan eh Pawlish bu Wally, doo wax Pawlish bu Baaba, Pawlish bu Baaba maa la ñu ne Pawlish bu Thione Seck. Billaay soxna si, li nga wax sax xamoo ko. Tey du ne Wally bu Baaba, Pawlish bu Baaba Maal, waaw, Pawlish bu Thione Seck, dana Pawlish bu Wally, loolu ngay dégg.